C'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.
Jambar Power, la boisson de nos héros.
Su ma bëggee lim nag naa juum, because daanaka man yëpp laa fi xam. Wax na affaire sport, man dama bëgg affaire sport, bëgg a football, bëgg a bore, te dafa yàgg si man. Nit ki nag, lu nga doon, président du ko sanse, daf ko feeñal. Sa jikko moom, nekk président sanse wu ko, dafay feeñ, nit ñi xam ne kii lii. Si làmba, dinaa si wax history tuuti. Si làmba Gambia fii, man dama doon seetaan làmba yi samedi ak dimanche. Làmba bu fi musa am rek, ma nekk si dëkk bi, dinaa ko seetaan. Man dama doon seetaan làmba ba ñu nga xam ne ñoo doon organise làmba bi, ñu ràññee ma foofu, mu tànn ma si nit ñoo xam ne ñu ko jox carte boo xam ne doo fayat làmba. Man si ñooñu laa bokkoon. Time boobu nag fii bore door amu fi. Bore simple moo fi am. Moustapha xam na, kooku moom bore na fi. Combat yi du combat Sénégal yi de. Combat 2 minutes, 1 minute, 3 secondes, déedéet. Ñeneenti yoon ngay bore. Da ngay bore samedi ñaari yoon. Soo boree nga daan, da ngaa dem round. Sa fans yi ak sa supporter yëpp may la xaalis. Ñeneen lu ñu leen doon may moo ëpp seen xaalis combat bi. Waaw, waaw, noonu moo doon am fi. Nga round, sa mbor bu nga bore woon ko nga daaneel ko, mu taxaw di la xaar. Nga ñëwaat, nga préparé, ngeen segawaat, ngeen borewaat. Dimanche ngeen ñëwaat, bore ñaari yoon. Si combat yooyu, am na combat bu nga xam ne dama ko marqué. 1988, at boobu laa jeexal école, dama doon war a tukki dem Allemagne. Musuma bëgg a dugg si affaire yi liggéey nguur, because ñun fu ñu yaroo saraxule lañ, affaire yi business lañ, affaire ut xaalis. Balaa maa jeexal école fekk am naa passeport, damay dem uti xaalis, moodu moodu war lay liggéeyal nguur. Man suma liggéey nguur nag, bi mooy suma premier job, bi mooy liggéey bu njëkk bu ma def si nguur, président.
Président.
Waaw, man foofu laa doon.
Yàlla na yàgg. Yàlla na yàgg te sax te am jàmm.
1988 boobu dama am suma visa war a tukki, waaye tukki bi dañ ma jox ñaari option: ma tukki dimanche wala ma tukki talaata. Mu tombé combat yi Malboro ak Balla Gaye mu mag. Waaw, 1988. Ñaari option lañ ma joxoon: mun naa tukki dimanche, mun naa tukki talaata. Ñu dem ñu seetaan bore bi samedi, match nul. Balla Gaye bu mag ak Malboro ñoo bore combat bu. Ñu dem match nul. Bu ñibbisee si kër gi, ma ne suma mag, man daal suma tukki bi foog naa dinaa ko def talaata.
Mu ne ma: "Yow, amuloo benn fayda yow. Yow xosul buñ xosul nii yëpp, dajale yëpp, yow nga war a dem, nga am problème dimanche, nga ne da ngay xaar bi ko soob làmba. Loolu du fi am." Gaa yi oote wante. Ñoom ñoo ma magoon. Ñu sot ma, ñu ne ma dimanche ngay dem. Waaw. Forcément ma dem dimanche. Dama egsi, call bu ma njëkk a call, dama ne laaj Balla Gaye ak li, ñu ne ma yow laajuloo kenn Balla Gaye ak kii nii naka la tudd, Balla Gaye ak Malboro naka lañ demee. Loolu mooy naka laa buggee lamba.
Wallahi, wallahi Baro. Yàgg bëgg làmb, Baro.
Torop, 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 torop. Double Less su ñëwoon fii, bi ko bu moo bore fii, fekk ñun xale lañ, ñun seetaanuñ bore am fii. Waaye bu mu nekkee Sénégal, su bore di am fii combat, mu ñëw seetaan combat bi. Am na mbor bu doon bore fii, kooku moo tax bi ma xam Balla Gaye, mu Ablaye Seskal. Moroom lañ woon. Suy bore fii, Balla Gaye, kii ni Double Less dafay jógee Sénégal ñëw seetaan bore am fii. Su ñëwee, du ko balaa combat bi di jot, nit mbor yi dañoo nekk di bore. Su loolu paree ba combat bi war a ñëw jot si, am na sabarkat Bamba la tudda, kooku moo ko doon jëli, Double Less si gannaaw. Soo ko gisee fekk moo gën a njool arène bi yëpp. Ku nekk ko day mos a gis, moom fu mu toll rek nga gis ko. Su ñëwee nag dafa munoon du fecc fecci séeréer de, fecci sabari pol la doon fecc fii. Fecca, su feccee arène bi yëpp dañoo taxaw, bore bi yëpp dafay taxaw, mu raaw. Su raaw ne xaalis bu moo dajale moo ëpp mbor yi seen combat bi. Double Less bu mag. Marqué naa si mu ngi raawoon rek, sa mag kii nii naka la tuddati? Mbaye Guèye. Fekk Mbaye Guèye a ngi taxaw si joolaay. Mbaye Guèye génn si rek songa ko si biir arène. Seetaan naa loolu. Kon yàgg naa toppa bëre.
Moom kay, macha Allah.
Balla Gaye man xaw ma ko woon. Waaye Ablaye Saskal moo ku may wax noonu, fu ma dëkkoon ak këram soriwut. Benn bés mu dajee man, mu ne ma, ñun am nañ suñ doom boo xam ne mu ngee bore te dina nekk roi des arènes biir Sénégal. Champion la, bëgg naa nga koo seetaan. Ma ne ko, kooku kan la? Mu ne ma Balla Gaye la. Balla Gaye? Mu ne ma waaw. Mu ne ma su combat am jotee dinaa la ko wax nga seetaan ko. Mu am combat ak Tyson. Mu ñëw ba suma kër. Mu ne dama la ñëw yëgal si suma doom a ngi ñëw bëre si. Mu wax ma bés bi. Seetaan ko, nga marqué ko, nga seet ko. Moo ñu dàq bëre ñun. Ablaye Saskal gaañu na léegi. Waaw, moroomi Double Less la. Ma seetaan combat boobu moo Tyson. Ma gis ne nag Ablaye Saskal lu ma waxoon, kon am na lu nga xam ne desoon na gannaaw, waxul ma woon yëpp. Ma gis gaynde bu mu gaynde woon keroog. Keroog Tyson gaynde la gisoon keroog de. Keroog metti woon na de. Nii la. Moustapha nekkoon mbori Gambia. Suy bëre ñun yëpp ñu ko seetaan. Mun bëre, ñemeñ. Gaay ëpp ko doole, ëpp ko yaram. Waaye mu gënal la mun bëre, moom technicien la. Waaw, technicien la, bëre na fi combat samedi ak dimanche. Moustapha mi si Joolaay la doon taxaw, moo ñoom Jalam, moo ñoom Matar, Matar Jeeju. Moo doon jëlee fi ñoom Matar Jeeju leen yóbbu Sénégal, ñuy bëre foofu, bëre simple. Yooyu yëpp maa ngi toppa. Man lu ma bëgg rek dama ko toppa. Waaw. Loo tax ba tey damay toppa bëre. Bëre bu nga wax ni Mor Fadam ak Tyson. Seetaan naa bëre bi. Maa ngi woon foofu. Depuis bu ñoo wax 3 heures, maa ngi si arène bi. Kenn du ma ko nettali.
Wallaay ndeysaan.
Chérif Marong moo dalaloon Mor Fadam si hôtelam.
Dëgg la.
Banna Beach Hotel. Waaye toogaay bi, toogaay bu neex la. Toogaay Sénégambia la. Dama dee wax gaay ni si àdduna amut dëkk yu mel ni Gambia ak Sénégal, amut. Délégation bi du dem fenn si àdduna bi.
Fu nga xam ne duñ jottali sa wax, ñu interprète la, déedéet. Fii kan interprète? Ah, benn lañ.
Wallaay benn lañ.
Loolu tax ñu mën a wax duñ interprète.
Wallaay benn lañ.
Kon loolu lu rëy la, teranga bu mag a mag a mag. Te si diplomatie, suñ first partner si àdduna bi, Sénégal. A nearby neighbor is better than a faraway brother. Ku la jegeñ, sa dëkkandoo, moo gën sa mbokk bu la sori.
Dëgg la.
Man nag dama sant Yàlla bu baax.
Alhamdulillah.
Ñëw fii fekk fi ko xam ne président Macky Sall nekk Sénégal, nekk suma mag.
C'est ça la réalité.
Nekk suma mbokk, nekk suma xarit.
Wallaay.
Man ñett yi la yëpp laa am ci président Sall.
Waaw.
Mun ngaa jur nit sax du nekk sa xarit, ah.
Dëgg la.
Waaw. Waaye man Yàlla daf ma defal loolu yëpp.
Waaw, waaw.
Soo looloo tax Yàlla dafa yombal suma liggéey bi.
Waaw, waaw.
Looloo tax su ñëwee mu ne ma: "Ah, président, yaa ngi def de, gis naa affaire yi de." Ma ne ko: "Yaay suma mag."
Wallaay.
Ma jàng si yow. Ngay def loolu lay def.
Wallaay, yaa baax.
Ñu ne ku la jiitu si leneen moo la wax fu ngaa toogee.
Wallaay, wax nga dëgg. Waaye neex ngaa wax foo toogee de.
Loolu tax bu ma nekkee président, suma first state visit Sénégal laa ko defee.
Waaw, waaw.
Bu ma waxtaanee moom, fekk def naa gestu diggante Sénégal ak Gambie. Am na discours yu ma ko wax foofu. Président, loo foo xamee lii yëpp? Waaye fekk nag dafa am ay gestu yu ma def.
Dëgg la.
Si diggante Sénégal ak Gambia. Waaye mu joxoon ma benn advice boobu ba tey maa ngi ko jëfoo. Mu ne ma: "Gambie tànn nañ la, óolu nañ la, def nañ la président." Mu ne: "Waaye bugga naa nga wàññi wax bi, bul nangu wax bu bari." Waaw. Mu ne wax bu bari, wàññi ko. Waaw. Mu ne am na ñu fi nekkoon président, nekk fi ay boroom xam-xam, di wax rek, waaye wax moo leen daaneel, wax moo leen génne si président. Mu ne wax bi bu mu bari. Dafa ma advice loolu. Waaw.
Macha Allah.
Loo tax nag ñun loolu mooy sun jëfin, mooy nga wax tuuti, nga liggéey lu bari. Loolu moo gën a important.
Def nga ko de.
Liggéey bi mooy njëriñ nit ñi.
Def nga ko de.
Waaw. Kontaan nag si teranga bu rëy bii. Ñëpp ñëw fii si Sénégambia fii, nit ñi yëpp marqué leen. Nekk di def business, di def ay yu rëy. Nekk Nicolay, ñoom Assis, ñoom ñëpp ñu mobilise ñëw seeti ma. Ah, loolu de lu rëy la. Suñ ne nag yaa moom lii, loolu su la doyut, soo ko lekkoon ba jeex tam du feer sa biir.
Jërëjëf.
Yàgga leen di marqué, di seetaan télévision, seetaan RTS, seetaan télé yëpp. Ñëpp na nekk suma xarit Youssou Ndour. Bu ma nekk di def campagne, xam nga fekk fii métti ma doon na trop. Sun campagne yi duñ ko génne télé. Bouba Ndour moo ma call, wut suma nomba ba call ma, mu ne ma: "Sa campagne bi nekkuñ di ko génne, ñun pare nañ pour génneel la ko." Technicien bu ma àndaloon, Jaabang, dañoo defar ñaari fan campagne, ñu record yëpp, ñu jox ko ko mu cross, mu dem mu jox ko Buuba, mu delluwaat. Noonu lañ campagne ba campagne bi jeex, Buuba Ndour. Waaw. Yàggul sax ñëw na seet si ma fi. Keroog waxtaan nañ lool, mu ne ma tey de kontaan naa trop. Affaire bi métti woon na. Kon métti woon na, waaye ñëpp ñëw def seen wàlla. Sénégal def seen wàlla na ba mu sek, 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 sek. Gis ne Gambie dafa war a am boppam. Décision yi Gambien yi dafa war a taxaw. Macky Sall simeeku si, futeeku bu baax, taxaw. Ne fokk lu Gambien yi wax loolu muy taxaw. Ah, kon ñun amuñ dara lu nga xam ne loolu la ñuy wax Sénégal. Mbokk bi moom mutal nañ ko mu sek, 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 sek. Lu Malick wax nag, affaire population bi. Su ñuy wax pour ñu intégrer, foo ñu dooree ko fii.
Sooy joxee sarax nag, sa kër nga koo doore. Waaw, intégration kay suñ ko war a waxee feneen, Sénégambia bi fii la gën a njëkk a war a taxaw njëkk balaa ñoo continuer. Di congratulate nag ñu nga xam ne ñoo organise bore yi. Bore yu neex la ñu organise, bore yu mag la tam aussi. Te daanaka ñuy bore nii yëpp, almost all of them bore nañ ak suma mbor bi muy Balla. Bu moo boree ak kii ni Tapha Tine 2013, 2013 lañ bore. Amérique la ma fekk. Fekk maa ngi Amérique, suma benn mag mu ngi foofu. Bore bu mu amee, ma ne ko: "Ah, man nag suma mbor moo bore bi, waaye mënumaa seetaan bore bi." Mu ne ma am na Sénégalais bu fa nekk, bore bu am fi dina ko arrêté, nañ ànd foofu. Foofu lañ ànd, ma dem jëndi bore bi, record bi, dem seetaan ko. Sénégalais boobu ba tey maa ngi amee nataalam si store am laa dem jëndi. Moo bore ak kii bi Tapha Tine. Man lu ma bëgg dama koy toppale.
Dëgg la.
Waaw, dama ko dee toppal.
Lay wax na dëgg.
Waaye nañu ne soo yàggee si teen bi, Baat fekk la fa.
baat fekk la ci. Lay bar.
Waaye suma benn xarit mu ne soo yàggee si teen bi, baat fekk la fa, waaye na fekk nag teen bi am ndox. Suma xarit, benn xarit moo yokka loolu de. Waaw, waaw, mu ne su fa ndox nekkut, baat la fa fekk de.
Yàlla na ndox mi yàgg ak yow.
Waaw.
Baro.
Kon kontaante bu rëy lañ am. Su ma kontaanee nag, suma wax bi daf day bari.
De bariwul. Doyaluñu de.
Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Sport am na fu mu war a àggal ay dëkk, lu bari munu ko. Bés bu Sénégal wiinee coupe bi, da ngay foog ne coupe bi fii lañ ko wiinee. Keroog Sénégal xamewuloo opposition, xamewuloo government, ñëpp am mobilise, ñëpp nekk sport rek moo mun loolu.
Moom rek moo ko Wallaay.
Moom rek moo mun loolu. Te sport bi mooy suñ bos.
Waaw.
Wala tubaab bi la, waaye ñun bi suñ bos la.
Waaw.
Ñu ngi kontaan nag, Sénégalais continuer di ko dundal.
Jërëjëf.
Ñun tam dinañ try, jógee nañ si mbapat bi, léegi gaa ngi def door bi, mun a guñ bu baax nag. Waaye gaa yi ñu ngi try, ñu ngi def ndànk-ndànk.
Dëgg la, dëgg la.
Kon maa ngi nuyu suma mbor bi Balla Gaye, nuyu mburi Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Di leen encourage nag ñu jëlee bore bi sport kese. Ñu ko jëlee sports rek, jeex na. Dañu war a nekk xarit, dañu war a mbokk, dañu war a nekk mbokk, dañu war a dimbalante. Suñ boree mu jeex, jeex na. Loolu la, sport la rek, sport la. Suñ ko jëlee noonu rek, sport la, business la. Waaw, business la. Business la. Suñ ko jëlee noonu, du nekk ay xeex wala bañante yu demee noonu, du am. Kon loolu ma yokkaleen loolu si mbir mi. Jërë ngeen jëf.
Mon père, c'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien.
Waouh, j'avoue qu'il est fort.
Je t'avais pas dit ? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf ! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.